Ngeen jëf. Doole doxul jàmm. L'Observateur nañu ci xëta mu njëkk: Macky jekku na. Ubbil yéenekaay bi. Président Macky Sall, waa Benno Bokk Yaakaar samp nañu ko, def ko seen candidat ci wote présidentielle 2019 yi. Keroog samedi la woon ca Dakar Arena, ci teewaayu président bu Gambie di Adama Barrow, président bu Côte d'Ivoire di Alassane Dramane Ouattara, président bu Mauritanie di Mohamed Ould Abdel Aziz ak président bu Libéria di George Weah, ci teewaayu mbooloo mu bari, militant yu takku, salle bu feesoon dell. Macky Sall yeesalaat fay engagement, waxaat fay ay naalam, mu di projet yi mu nar ci deuxième mandat bi. La Sénégal nañu Macky Sall waxatul waxi élection présidentielle 2019, ma ngay lijjanti la mu war a def ci deuxième mandat ba 2019 2024. Loolee lay lijjanti léegi. Keroog samedi la ko aw ñooñam investir gu rëy. Source a nañu Macky muji ci kanamu mbooloo mu bari, ca la ñu ko samp, takkal ko jaaj yi mu war a wutali 2019. Ndajem investiture bu Benno Bokk Yaakaar googee, enquête dina kay xëy ko tuddee le grand show. Macky Sall mu jàkkaarloog Mariam Sall, ku ci nekk di ree sa morom ba say dëgëj feeñ. Photo boobee moo nekk ci xët mu njëkku Libération. Yéenekaay bi nañu Macky Sall mi ngi wane boppam. Le Quotidien nañu ay naataangoy président moom Macky Sall ñoo ko fal te dara xewagul. Mu di Alassane Dramane Ouattara, di Mohamed Ould Abdel Aziz, di George Weah ba ci Adama Barrow bu Gambie, ñoom ñëpp ña nga woon ca ndajem investiture candidat Macky Sall. Direct Info nañu xew wi dafa ala daw me ñaari yoon: ndam la ci wàllu politique, ndam lay ci wàllu diplomatie. Ci président de la République ya teewoon ci investiture yi, kenn ca di Alassane Dramane Ouattara bu Côte d'Ivoire ni ñu ci biir L'Observateur: maa ngi ñaanal Macky Sall ma faluwaat. Mohamed Ould Abdel Aziz bu Mauritanie feelu ko ci biir journal bi, di fa xam le ne maa ngi ñaanal sama frère Macky Sall mu am ndam ci li mu nekk. Youssou Ndour mi ko tojal ndaje mak way wu rëy di ko xamal ci L'Observateur ne ko maa ngi ci sa wet, maa ngi lay gunge ngir nga mën a liggéey réew mi ba mu doon Sénégal émergent. Macky Sall di wax ci xët mu njëkku La Tribune ne nangu naa yan bi te danaa ca dem ba jeex. Les Échos nañu ndaje moomee waa Benno Bokk Yaakaar gonte woon keroog samedi ngir samp seen candidat, ndaje ma rëyoon na waaye bari woon nay rëq-rëq ne ca jam ñaaje ga ñu ko doon defee tax nañu bari ñu waroon a tukki dañoo raté seeni vol ndax yoon wu xat ak embouteillage yu dul jeex. L'Observateur mel na ku naan ko ci rëq-rëq yi boole ci député yi majorité yi nga xam ne keroog kenn ci ñoom jaarul Assemblée nationale. Ñoom ñëpp dañu ne wëng Assemblée nationale, dem ëngam loo ci ca Dakar Arena ne dañuy investir candidat Macky Sall. Dañoo woon ginnaaw Assemblée nationale, dem siège yi ca Dakar Arena. Ci ñi teewoon ca Dakar Arena, kenn ca di Abdoulaye Baldé, mi ngi ci Vox Populi. Yéenekaay bi nañu moom Abdoulaye Baldé moom la ñu dalaloon démb ca rajo Futurs Médias ci émission Grand Série. Fa la leerale lu bari ci demam ca Macky Sall. Nee na ñàkki parrain ki signature taxu koo dem ci Macky Sall, ne ñoom ëppaloon nañu 60 000 signature yi ñuy laaj. Demul ca Macky Sall ngir di défendre bilan Macky Sall, ndax ba muy dem ca Macky fekk na mandaam jeex. Macky Sall ko tàllal loxo mu dem wuy ji ko ngir ñu ànd liggéey réew mi. Dilul kombinul te it ragal ku répression enrichissement illicite di CREI yi taxul mu dem ca Macky Sall. La Sénégal nañu moom Abdoulaye Baldé, militant mi ca Ziguinchor, Pierre Goudiaby Atepa mi ngi seet nu mu leen ñoddee ci moom, ànd ak ñoom. Ginnaaw Abdoulaye Baldé dem na ànd jeeg Macky Sall. Réew mi quotidien xëy ab taxaw seetlu ci njiit réew mi Macky Sall. Nee nañu ginnaaw Abdoulaye Baldé, Macky Sall ma ngay yoonal Samuel Sarr ak Moustapha Guirassy. Journal bi di laaj ndax doxin woowee Macky Sall di doxe dana ko jural njariñ moom ci boppam. Gëm sa bopp samp nañu seen mbër ci wote présidentielle 2019 yi. La Tribune moo ñu ko xamal. Xibaar ñu ne mouvement Gëm sa bopp keroog samedi ca stade Amadou Barry fa la ñu investir Bougane Gueye Dany, def ko candidat ci présidentielle 2019 yi. Tribune nañu 60 000 signatures yi ñuy laaj, Bougane Gueye Dany romb na ko, ma nga ca 794 881 signatures. Abdoulaye Wade mi ñu naan dafa feebar ak dafa enterré, Omar Sarr bu Parti démocratique Sénégal mi ngi koy wedd ci L'Observateur. Omar Sarr, secrétaire général national adjoint bu Parti démocratique Sénégal, nee na Abdoulaye Wade dara jotu ko, lu wokkutub dërëm wokku ko. Wade ngi sant bu wér. Human Rights Watch mi fi defoon ab rapport ci école Sénégal, gaa ñi tëbëka dal. Libération nee nañu danañu amati luñ gën a waxati ci école Sénégal yi. Ubbil journal bi. Ca CEM bu Ndofane, surveillant général ba di monsieur Ngom moom la gendarmerie jàpp ndax dañu ko bett mu yore ay laxasi yamba.